Def ba 2029, président Ousmane Sonko, pouvoir bi mu doon am ci nit ñi, Yàlla teel ko ko, ñu sàgganee loola. Sëñ bi, ay mag foofu mag moo di dëggam, mag bu ne la tey ma rey la, moytu ko. Kon ñun li ñuy wax ci nit, xooluñ lu ko neex, mais dafa am loo xam ne matière de communication la, mooy gis lépp waroo wax lépp. Mais fañ jëm nii, nanu taxawu président Ousmane Sonko, ñoom ñu ko war a taxaw ci ñaan Yàlla nag laa wax, ci ñaan Yàlla. Billaahi, daggal émission bi, daggal heure bi, daggal date bi.
Askan waa ngi lay déglu.
Ba ma fiy toog ne président Diomaye dina génn, ñu yuuxoo yuux ba suñu yuuxu jeex. Président Sonko génn, ñu yuuxoo yuux ba suñu yuuxu jeex. Ñi ko gëmoon bëriwul. Te booba ñu ngi ci kaso gi. Yàllaa ma ko wanoon. Ba may toog di oo samay mbokk, di oo sénégalais yi, naan leen jëm ngi nii, askan bi dinañ fàq topp ko, dinañ ko topp. Booba ña ko gëmoon bëriwul. Maa toogaat fii ci plateau yi ne leen président Ousmane Sonko am na sarax yu war ci moom, te sarax yi war ci moom, région sénégalais yëpp, région Sénégal yëpp dañ ko war a def. Te sarax yi war ci moom it, man xam naa ay homme d'affaires ak ay kilifa ak ay nit ñoo xam ne bët bu set buñ xëyee lu tàqale woon Ousmane Sonko ak Diomaye rek ci lañ doon dox. Am nañ loolu, léegi mu des li tàqale Ousmane Sonko ak askan bi. Suñu amee loolu pare nag, mu des lu tàqale Ousmane Sonko ak kilifa yi. Étape par étape lañ koy def. Am nañ nag benn bi, benn bañ am noonu. Nee naa la man du ma bokk, du ma dëñ. Billaahi wallahi talaay, ci ñuy ñaan pour benn booba sax dellusiwaat nekk ci jàmm, muy président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Sëñ bi, ki tax nga doon li nga doon, mënoo koo bañ, waaye mer mën naa am. Président Diomaye mën naa mer, président Ousmane Sonko mën naa mer. Ki la tuddee doom mënu laa bañ, ki tuddee sa waajur wu jigéen doom mënu laa bañ. Waaye nag ay divergence ci politique day am. Wax naa la léegi ne li ko waral yëpp du lenn lu dul ñuy toog ci plateau jàpp président Diomaye di xas guddeeg bëccëg, ba ay mbokk Diomaye rafetlu taw ne ko nag ñii nangam, ñii nangam. Léegi nag ñooña, ñenn ca ñooña ñooy demaat ci suuf ñaan Ousmane Sonko Diomaye baaxut, nangam nangam, ñooy demaat ut dépasse képp leen ci dugal.
Jërëjëf.
Soo maam Xalifa nee na, fooy fekkee nit kuy wax lu bon ci ñaar ñu ànd te fekkee woo ko, moytu ko. Te Diomaye ak Ousmane Sonko ba ñuy ànd, man fekkee wu ma ko, tuddeewu ma Ousmane Sonko doom, tuddeewu ma yaayam doom. Waaye li ma mën a carte ba wax ko mooy ñun liñ war di dox en tant que kilifa diine mooy lu indi sta dal ci réew mi ak jàmmoo, te jàmmoo jooju dara warulu ko, dara mënu ko waral lu dul ay sarax ak ñaan. Foofu loolu rek ko man.
Ok. Defe naa sax wàllu sarax ak ñaan moom la ñu war a jeexalee émission bi, ndax it am na lu la ci wàll Yàlla dénk. Mais ñaari point vite fait. Suba balaa may ñëw ci Kaolack, ëllëg Diomaye dafa war a dévoiler turu partem, ndax boobaak léegi dégg ngeen ñu naan mi ngi waajal parti, naam sax taxawal na ko. Suba moo war a fësal turu parti bi, te ku taxawal parti nag war a songu ay jongante. Ñu def taxaw seetlu ci loolu vite fait laataa ñuy dem Kaolack.
Ah waaw, xam nga nit ku ne ak ay choix am, nit ku ne ak ay bëgg-bëggam. Peut-être xëy na dem na ba gis ne mënatul ak ànd ak Pastef. Ak lu mën a xew depuis lors yàgg na lool, mais mësuma gis fu président Diomaye sortee génn wax lu ñaaw jëmale ko ci parti bi di Pastef wala ci Ousmane Sonko. Ak lu mën a xew, rawatina nag président Ousmane Sonko moom it, maa ngi koy ñaan ak lu mën a xew na ànd ak dal te xam ne fa mu jëm dal moo ko mën a may. Kon ñoom ñaar it maa ngi leen di dénk na leen nañ jiital intérêt Sénégal te bañ a jiital seen intérêt personnel. Intérêt Sénégal nag, kenn ku ko ciy xool ci ñoom ñaar rek, amaana jafe-jafe yu war a daanu seen kaw, da ngeen ko muñ. Parce que imam Malik, su ma juumul, bokk na ci jàng ñiy jàngal imam Shafi, te imam Shafi dem na ba créé ngiiru boppam, te taxul maanaam mu jël genn kàddu gu ñaaw di ko jëmale ci imam Malik. Imam Malik it noonu. Te ki la jàngal dem ba bokku leen gis-gis, ngay indi maanaam yi dagan ak yi xaraam, kii di indi lii lu dagan lu xaraam, te ngeen ciy uutee, te terewul lépp tënku ci dina lislaam. Kon nañ jàpp ne lépp na tënku ci patriotisme ak réew mi. Avant tout nañ jiital Sénégal, bëgg Sénégal. Buñ ko defee Sénégal jëm ci kaw. Waaye li ma waxoon ci départ bi laay wax ci fin bi. Mooy man nit mënuma xamb ci àdduna ba ma koy jëlal xeexam wala ba ma koy xeexal xeexam. Man képp ku ma ànd ak yow laay ànd ak, su ma paree ci yow pare naa ci yow, te Sénégal yëpp bu ma paree ci yow dañu xam ne pare naa ci yow, du ma làqatu.
Sëriñ bi, dañuy dem Kaolack ndangaan. Coow li bëri na fa. Politique tax na fi mu ne nii kilifa Kaolack yi ñi ci gën a fës ñu ngi jokkar bi ay kaddu. Bi ci mujj ñu gis sëriñ Mboup mu jëmale ay kaddu ci ki nga xamante ni moom mooy Modou Ndiaye Rahma. Ngay doomi Kaolack. Alors tey lan mooy coow li Kaolack? Lan moo xew ba kilifa yi lu ñuy jàpp mooy bennoo moo war a am, waaye li ñu gis mooy que ni daanaka féewaloo wala sànnante ay kaddu?
Waa bennoo boobu de, Man li ma la waxoon toujours ne damay tënku ci intérêt Léona Niassène. Intérêt Léona Niassène boobu may tënku nag, dafa am tànt Léona Niassène boo xam ne dañ ko soxla woon ci moment bu difficile, tànt bi di jar 100 millions. Ci moment booba Modou Ndiaye Rahma rek mooy seul politicien bu dëkk Kaolack bu génn 10 million ci gafaka boppam, boo xam ne du gafaka maire, du gafaka dara, joxe ko ci turam, def ko addi Imam Khalifa. Su ma toogee ba li taxoon mënuma ànd ak moom, muy mu am parti bu mu bokkoon, ñun ñuy opposé parti booba. Dem bañ teg lépp ci suuf, bëgg a jël intérêt Kaolack, man dama jàpp ne intérêt Kaolack, Modou Ndiaye Rahma moom moo ci gën. Parce que damay wax toujours ne ki gën ci say kilifa moo gën ci yow. Ki nga xam ne it ormal na doomu kilifa yooya moo gën ci yow. Beneen bi ci des it mooy dama gis te damay génn te damay dox di jaxasowante kilifa yi. Man di toog ci grand place yi, di dugg ci marché yi, même kilifa yi may jaxasowanteeg sax, Modou Ndiaye Rahma lañ gën a nangu ci Kaolack. Waaw, léegi nag mu des intérêt Kaolack. Intérêt Kaolack dafa nekk ci ñun doomi Kaolack yi, ñu teg fële ay waxu parti, dajale suñ doole, waxtaan ba déggoo ci kàddu, xool kuñ óolu teg ko ci loxoom, mu doxal intérêt Kaolack. Muy lan? Muy doomi daara yi. Parce que buñ ne doomi daara bëgg cee génne Modou Ndiaye Rahma, loolu caaxaan la. Modou Ndiaye Rahma doomu daara la, ndax ku yaroo Medina Baye, jaxasoog ay kilifa diine, xitmaal sa waajur wu góor, teraanga ji la Yàlla jox nga ciy dimbale, maanaam mboolem këru diine. Law na gëm a dëkk nag laa sañ a waxee. Ndax daf caa def ma gis. Bu ziyaara Léona Niassène jotee, lépp lu waroon état, moom day jël alalam ñëw jiitu ci état. Bu gàmm jotee, même chose. Te mësuma koo dégg muy maanaam li gën a neex ci kilifa nag. Omar ibnul Xataab daf ne mooy ki mën a faj dara ci tàng-tàng bi te fajoo ko, nga bàyyi Yàlla fajal la ko. Modou Ndiaye noonu lay doxee. Mooy man mosumaa gis ku génn attaqué ko mu génn tontu la. Mosumaa gis ku génn attaqué ko ñu ne Modou Ndiaye dem naag yow fenn ci yoon. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu des nag lañ jëm, parce que man sama candidature, dama maanaam prononcé woon ne dama bëgg, dama soxla Kaolack. Parce que Kaolack ñaar a koy defar te ñaar yi mi ngi ci man. Mooy dëkk Kaolack ak bëgg Kaolack. Ñaar yi rek moo mën a defar Kaolack.
Ak moyen.
Non, moyen yooyu am na ñu ko jox ñoo xam ne gisaguñ seeni moyen ci Kaolack. Kon du kon góomu ne moyen la, parce que maam joxe ak def xolo koy def. Ak Yàlla esale ko ci, waaye nit mën naa yore milliard te du mën a joxe. Man li ma gis mooy ñun doomi Kaolack d'abord nañu dajaloo. Ñun kilifay Kaolack yi nañu dajaloo. Jii ma xool ki gën ci Kaolack, ñu tabax coalition boo xam ni buñ ci àndee yoonu politique du ci nekk, waaye dañuy jiital intérêt Kaolack, defar Kaolack. Te Kaolack mënuñ koo defar. Li may wax toujours ne Kaolack mooy Sénégal. Li tax mu ne Sénégal mooy Kaolack, kër Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul ma ngi fa, mooy penc ma. Kaolack kër maam El Hadj Abdoulaye Niass ma ngi fa, mooy fa mu tëdd tey Léona Niassène. Kër maam Khalifa Niass ma ngi fa, mooy Léona Niassène nga waajuram tëdd. Kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ma ngi fa, mooy Medina Baye. Kër maam El Hadj Malick ma ngi fa, mooy Kaneen. Ndemee nang fa. Kon Kaolack boo fa wàccee, Sénégal daje na fa. Kër diine goo dem, dem fa la ca des. Te kër diine yi yëpp li ci ëpp man ca seen ndaw ña may jaxasoog ak kilifa ya may wax ak man, ña ca ëpp seen xol ak seen jëf yëpp dañoo gërëm Modou Ndiaye Rahma.
Sëñ boobu mos nañ jëflante.
Avant tout, may ma tuuti, avant tout maa ngi seedeel Yàlla, di seedeel sama bopp ne billahi wallahi watallaahi sama aqulaahi taala lay wax, waxuma lu neex kenn nag. Avant tout muy leer, dama wax loo xam ne dama ko observé, sam taal sama oto jëflante ca kilifa yi. Imagine toi yow lu toll ni lu ñuy samp lew na, ñu wër kër politiciens yëpp, kenn mënu cee def 1 million bu dëgër, moom mu génn 10 million def ci te ne bu ko kenn wax.
Sëñ boobu defu ci.
Wallaahu axlam. Après moom na wut ku ko kii. Loolu man la ma gis te dégg ko.
Seetiwu leen ko.
Te ba ñuy compter ñu wax ko, mooy la fa Modou Ndiaye Rahma def. Beneen bi ci des nag, bu dee kantaa lu jëm ci côté mairie la moom. Mairie war koo def kër sëriñ sëpp di defar. Ma ngi cay góorgóorlu moom. Waaye man li ma bëgg actuellement mooy ñun doomi Kaolack yi nañu dajaloo. Kilifa diine yi, état du Sénégal ñu ngi may dégg. Suñ ñu bëggee dimbale ci Kaolack, nan ñu may wala nan ñu bàyyi ñu dajaloo def coalition bu dëgër, óolu Modou Ndiaye Rahma dénk ko Kaolack. Suñ ko defee rek, jàpp naa ne Kaolack dana changé. Te actuellement nag Kaolack dafa toll, dafa xëm, dafa toll ci ku ko sot ndox mu ximbaliku. Te ndox mi ki ko yor mooy ki jubóog kilifa diine yi, ki jubóog doomi kilifa diine yi, ki nga xam ne kër kilifa diine gu xewle dana yëkkati am amam ak man-manam dem ca.
Yebal ay nit te du leen xeeb. Kooku dëgg-dëgg buñ dajaloo, jàpp naa ne buñ ko def nañ heural benn yoon nag, waaye boo ko heural, boo ko dollee doggali sa bopp la. Nañ moytoo doggali suñu bopp.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ñu jeexalee nag ak wàllu wi la Yàlla sédd dénk la ko, mu di xam-xam gi nga xamante ni moom nga amee di ci dimbali jaam yi. Yéen ñi amee jafe-jafe, soxla ku leen dimbali ci seen wàllu àddina ak fànn gu mën.